Aleykum wa rahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina kilifa yi nga xam ni ñu ngi ci biir site bi ak mbokk taalibe, mbokk pas-pas yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Macha Allah, site bi macha Allah rabbi am na borom xam-xam yu mag yu fi nekk, abonné nekk ci biir, macha Allah. Di kontaan ñoom it ci seen apprécier yi ñuy def, di bég ci ñoom bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, macha Allah. Am na suñu kilifa yoo xam ne ñoom sax ñoo ñu jàngal laay wax, jàngal ñu ci daara ji ñu xam téere yu bari. Waaw, ba laxas wuti xam-xam bu ñëwaat fekkaat leen fi, waaye teewu la ñoo wàcc seen bopp bokk ak ñun site bi, ñu ngi ci biir di rafetlu lépp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, taxaw leen. Di nuyu soxna yi ci biir, borom kër yi ci biir, mbooleem ñi nga xam ne ñoo am ak seen borom kër problème, Yàlla leen Yàlla saafara ba ñu dellu ca. Ñi nga xam ne macha Allah dañoo bëgg am këyit bi ci réew, Yàlla leen Yàlla taxaw. Ñi nga xam ne dañoo bëgg am jàmm seen néegu sëy, Yàlla leen ci Yàlla defal. Ñi taw am doom, Yàlla leen Yàlla defal ñu am doom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu am problème seen bopp tëju, Yàlla leen Yàlla dimbale ci barke Yonent Yàlla Muhammad, rus ci Yonent bi ba defal leen liñ bëgg. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Tey dañ leen indi woon vidéo boo xam du bëri. Seen mbokk taalibe al oustaz Mademba borom kurus, 77 653 88 21, ndax léeg-léeg ñi laaj numéro dafa bëri. Tey dañ leen indi leen ubbite ca fa nga ne, moo xam mécanicien nga, moo xam sëñ daara nga, moo xam da ngay yar, moo xam da nga ne bitim réew di daan doole, moo xam da ngay taaba taaba, moo xam ci loo ne, boo ko jëfandikoo incha Allah bu ci Yàlla defee barke di nga gis njëriñ li. Kii xobu lingom la, juróom-ñaari xob yu bokkul rek ngay wut, xobu lingom la. May bañ vidéo bi daal di kii, moo tax bu ma tudd rek damay dugal. Waaw, kii xobu fleur la, kii xobu mango la, kii xobu goyaab la, kii xobu karasol la, kii xobu tamit benn fleur la, mooy fleur yi ne ci bunti kër yi di am féex. Kii nag xobu niimaa la, ku ne xam nga ko, nit ñi tamit dañ ciy féexlu. Waaw kay, juróom-ñaari xob yaa ngi. Waaw, yaakaar naa juróom-ñaar la, ñaar, ñeent, juróom benn, juróom-ñaar. Ok, nga jël sunguf bi, jàngoon nañ ko fi. Kii mooy sungufu tim-tim, wax naa leen moom bu dul dara sax nga di ko jënd, di ko garder, di ko sangoo par semaine wala par weer wala par at sax dafa baax. Tim-tim bii rek nga def, ki muy ubbeeku ci bërëb bi nga xam ni fa nga nekk di fa daan doole. Waaw, kii sungufu xoos la, xoos moom ngay wutit nga def. Kii sangat bi xob bi juróom-ñaar la, day jàpp sangat bi, sangat bi tamit juróom-ñaar lay doon, moom mi ci jëm boppam. Dangay wut ndox, waaye ndox mi ngi wut nag ndox mi lay doon. Kii ndox mi du ndoxu robinet, kii ndoxu teen la. Ndoxu teen mooy sangat bi, moom nga ciy def. Waaw, ba pare saafara baa ngi, danga ciy bàyyi xob bi. Xob bi nag da ngay bàyyi ba sangu ba pare doo ko génne, ndax mooy doxal mbir mi. Waaw kay, ñu ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla defal ñu jàmm, lépp luñ jàmm Yàlla na ko Yàlla nangu, def ñu dëgg-dëggi taalibe. Yàlla taxawuñu biir, taxawuñu biti bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.